Allah, Allah, Allah.
Allah, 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 Allah. Ab boutique, ab atelier, ab garage, ab magasin, ab restaurant takka ci buntu place bu dee ambulant kuy
Man Sène la, nekk fervent talibé Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Donc dañoo ñëw si appel bi tey, mu nekk 139e appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi, comme ni ñu koy waxee. Donc ñu ñëw pour commémorer li nga xam ne moom mooy baax baax yi nga xam ne am na fi ak maanaam ngëneel yi nga xam ne am na ci appel bi. Donc daaw nag laa fi commencé ñëw, te ba ma ñëwee daaw ba léegi rëccu ma ko. Waaw, donc li Olof Ndiaye naan ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko tamit amul fenn. Donc ci kaw loolu noonu ñu ñëw tamit pour feddaliwaat kóllëre sunu mbokk ñi nga xam ne ñoom ñooy laayeen yi, parce que tamit dañoo nekk ci dëkk boo xam ne Sénégal la, te ku ne Sénégal ne pays de la teranga, te lii dafa bokk ci benn teranga boo xam ne ñi ñi peut-être bàyyiwuñ ci xel, mooy ku si nekk bu xewlee rek keneen si ñëw jàpp si. Da ngay gis laayeen yi nga xam ne bu Màggal Tuubaa jotee dañuy dem, bu Gàmmu Tiwaawan jotee ñu dem. Donc ñoom bu appel jotee aussi dañuy ñëw. Donc Seydina Limamou Laye suñu sëriñ la ñun ñëpp, mag bu baax la, Yàlla def mu feeñee fi nga xam ne mooy Sénégal. Donc loolu sant Yàlla la pour ñun, voilà. Waaw, man en tout cas man Salamay Kara ci lépp lu ma gisul sama bopp du ma ci dem. Comme nu ko bukki waxee woon, kër gu amul yàpp du ca dem. Man tamit waaw, kontaan nañ torop sax, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga lu may métti lu booba léegi mooy li ñu naan 139 appel la, mais 137 yi ma tardé ma moom laay naqarlu ba léegi. Waaw, noonu daal la demee. Merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Nogay Thiam, maa ngi jógee Wakam. C'est la première fois may assister appel bi. Sama mbokku taalibe moo ma ci invité. C'est la première fois, mais appel bi macha Allah, waa macha Allah, neex na trop. Xam naa ni moom dootuma ko raté moom, déedéet.
Bon, man maa ngi tudd Omar Kandji, maa ngi dëkk Sangalkam. Donc teewaay bi dama ñëw pour ziar maam Limamou Laye. D'abord mooy première chose bu fi njëkk a indi, mais dama ñëw nag sama xarit sa Lamine Wade, parce que tey ñun ñu fi ñëw rek mën naa 90 % moo ñu fi indi, parce que dafa doon jàmbaar si kër gi. Man du ma laayeen, Tijaan la, mais Lamine Yàlla da koo dimbali mu doon jàmbaar lool si kër maam Limamou Laye. Vendredi bu nekk mu indi ñu fii nag ñu julli si buñ ko mënee. Mais dañoo def benn témoignage, doomu xalifa bi moo def témoignage si moom bu am solo, parce que xamal nañu Lamine ni mu mel fii, xamal ñu ne Lamine tey bu fëggoon buntu xalifa bi ñu tijjil ko mu dugg. Donc du ay caaxaan, Lamine nit ku baax la. Man xaw ma fi kenn, moom laa fi xam. Mais nit non, tey ma sama première édition, mais souvent vendredi yu bëri fi laay julli si, vendredi yu bëri fi laay julli si.
Daal yëg nga sa bopp ci appel?
Bu baax a baax, te dootuma ko tardé bu soobee Yàlla. Dootuma ko tardé mukk.
Incha Allah.
Xalaatuma ko.
Incha Allah, merci beaucoup.